Liñ mën a jàpp daal, ñaari fànn la ci gàttal, mooy la ñu war a def ak ñu koy def. Li ñu war a def mooy fépp fu ndox di jaar, nañ ko wàqi, dindi tilim tilim yeeg xeer yaag pneu yaag saleté bi nga xam ne day tere ndox mi jaar ci. Loolu dégg ngeen UCG jël na ci ay kàddu, maire yi jël nañ ci ay kàddu, parce que CRD bi CRD région bi lépp la. Donc fépp ndox di jaar, la fa war a la lu lépp loo xam ne mu nga fa, nañ ko fa dindi. Fépp boo xam ne ndox dafa daan taatam, mu am ay ñax, am ay suuf, nañ ko waaxiwaat, gasaat ko ba xam ne ndox mi dina fa mën a taa ba nawet bi jeex. Fépp foo xam ne itam dañ fa war a pomper ndax amul lu yóbbu ndox mi, nañu préparer suñu hydrocureur. Lépp foo xam ne aussi dañu war a yóbbu ndox mi, nañ préparer ay pompe yoo xam ne moo koy pomper yóbbu ko fa nga xam ne fa la réseau ba ne, fa la exutoire yi ne, maanaam yóbbu fa ndox ma. Loolu nag ña ko war a def mooy ONAS. Dégg ngeen plan d'action bi mu wax pour ren. Ñi ko war a def mooy mairie, ñoom ñooy nettoyer di curer. UCG ñoo yore mbalit mi, ñoo fexe ba mbalit yi du dem yóbbu dem ci tuyau yeeg canalisation yi. Ñooñu ñoo ko war a def. Ageroute am na ci wàll, parce que tali yi bu encombré day non seulement day yàq tali bi, waaye oto yi du ñu mën a jàll, te loolu aussi problème sécurité la indi, ambulance du mën a jàll, kenn du mën a jàll. Loolu Ageroute am na ci wàll. Promovilles sax am na ci wàll, dégg ngeen ko. Ñooñu ñëpp am nañ ci wàll ci wàllu inondation, mais rawatina sapeur pompier, ñoom du ñu nelaw guddeeg bëccëg. Bu inondation amee, ñu ngi taxaw ak seen i pompe ak fu ne di fa ne, te loolu lu jar a saluer la. Moo tax bi ñu waxee ne seen pompe yii dafa panne, am nañu 19 pompe yi panne. Maire Touba ci boppam ci tàng-tàng bi nee na man dinaa réparer pompe yëpp. Loolu nag maa ngi ñaan yeneen maire yi pour seen sapeur pompier ya, seen pompe ya, ginnaaw ku la ragal sa gannaaw nga mën a ragal sa biir nag. Dëgg-dëgg loolu yëpp seen devoir la, nañ ñu ci jàppale ba nga xam ne pompe ya fa ne, non seulement deñ fexe ba mu baaxaat, waaye sax dañ ci yokkat yeneen pompe. Daal nañ waajal suñu bopp rek. Waaw, waajtaay bi jot na. Waa site de recasement yi ba ci bu dee ci Touba fii, daaw ba mu tawee, fa dëgg Yàlla, ba ma ñëwee ànd ak préfet, sous préfet ak maire, la ñu gisoon Kër Ñang dawoon na yaram lool, parce que dañuy gis ñoo xam ne ay nit yoo xam ne seen kër fees na dell, ñu génne seen bagage taxaw ci seen buntu kër yi ne ñun day tey xam naa duñu am fu ñu fanaan. Ma ne leen tey di ngeen am fa leen fanaan, man ma leen koy garanti. Daal di réquisitionner benn école, ne leen dinaa ut ay matelas, lépp lu fa war a am ci école bi ak lampe ak lumière yëpp ak ay toilettes, ngeen dem fa. Donc bu leen amu leen fa leen fanaan tey, ku jaaxle ba amoo foo dem, boo ñëwee ci école boobu du ñun dañ la faj, den la fat. Waaye gis école ba kenn demu fa ba léegi, maanaam nit ñi dañu mujj rek dem seen ay kër yi mbokk. Waaye ginnaaw aussi loolu baax na, bu jëyi amee nit ñi daal di joxante loxo, mbokk itam loolu lay jariñ. Waaw, nit ñi nag loolu nañ def, waaye du ñàkk fu ñu leen def de. Waaw, loolu daal xam naa ne état ñun ñu ngi taxaw fépp nit ñi war a sonne, ñun ñooñu taxaw pour wallu leen. Donc defoon nañ ko daaw, ñaanuñu ko Yàlla ren sax mën na mi am, waaye yu mel noonu ba amee ñun toujours taxaw nañu pour ku nar a jaaxle, nar a fanaan ci biti, incha Allah doo fanaan ci biti. Bu doon bâche sax dinaa ko jël def la fa, def fa matelas ndax nga mën fa fanaan, ndax loolu nit ñi ñoo ñu fi bàyyi te ñu ngi ci soxlay askan. Matuwaay yi ñuy jël mooy watuwaay yi ñu daan jël rek. Dafa am ñaar nag. École bi dafay tombeek surtout examen yi nawet bi, ndax année scolaire bi ni mu demee dafay laal ba laal dombeek nawet bi. Loolu nag boo amee dañuy jël ay matuwaay. Matuwaay ñu daan jël dañ koy sax yokk, maanaam dañuy fexe ba école ba du taa ndox, waaye fexe ba classe yi aussi du senn. Loolu dañ ci taxaw ak directeur d'école ak maire yi ba nga xam ne ndox du jóge ci kaw di senn, taataayu école itam du taa. Loolu sapeur saa yu ñëwee dañ leen di jox liste. Bu ñu defee commission de CRD sur les examens et concours, dañ leen di jox liste école yi nga xam ne mën naa am mutaa. Bu ko defee sapeur yi dañuy dem teg fa seen ay moto pompe, toog di xaar. Bu tawee rek daal dañ koy daal di jëlee ndox mi ba nga xam ne élèves yi dañ fa mën a dugg. Loolu laay jëkk a wax. Beneen bi mooy dafa am benn gox boo nga xam ne fii benn commune bu ñu naan Lambaye te nekk sa département Bambey. Foofu ci suufu autoroute bi dafa am benn tunnel bi nga xam ne bi ñu defee autoroute Ila Touba, nit ñi foofu la ñuy jaare. Waaye gis nañ at yii yëpp nag bu nawet ñëwee rek dafay am ndox mu bari ba nga xam ne day taa, kenn dafa mën a jaar. Te élèves yi foofu la ñuy war a jaar, dafa am benn centre d'examen bu nekk ci beneen wàll gi, foofu la ñu war a jaar pour dem defi baccalauréat. Tunnel boobu nag ren la gën a jàmp, ndax non seulement population yi duñ fa jàll bu feesee ndox, waaye élèves yi duñu mën a dem dans centre d'examen.
Loolu nag jot nañ léegi engagement Ageroute. Nee na moom ren jii mercredi déjà dana ànd ak préfet ak chef de village ba ak maire ba ak service yëpp yoo xam ne ñoo ci war a liggéey, ñu dem foofu def visitu tunnelu Lambaye bi. Bu ko defee ren dinañu def lépp ba defee benn bassin bi nga xam ne ndox mi waroon a dem ca tunnel ba foofu lay dem, ba nga xam ne nit ñi dootuñ jaar ci kaw autoroute bi. Parce que loolu boo ko defulee, bu ñu defarul tunnel bi, nit ñi dañuy jaar ci kaw autoroute à péage beeg oto yi fay daw ay xel, te loolu mën naa indi ay jéye yu méttee méttee métti, ay accident. Ñaan ñu ko Yàlla. Moo tax tunnel boobu dinañ fexe ba daal ren ñoom jël nañu engagement. Nee naa leen li woo amoon daaw ak daawu jéeg, préfet bind na ay rapport ba sonn, bind les lettres, saa yi si ñun la koy jaarale, bind nañu, wax nañu. Bii nag dañ ne ren moom dañ ci taxaw. Moom nag nee na de mercredi dina dem, te entreprise bi ko war a defee, incha Allah ren dañ ko defar ba tunnel boobu la fa daan am and yëpp du fa am. Alhamdulilah, ah loolu de bu ñu ko amee ñu ngi sant Yàlla. Waaw.